Waa Mbay.
Waaw Bécaye.
Mais Mbay, dinaa gis dañuy indi ay sol, dañuy sol solu soldaar ci làmb ji.
Waaw, xam nga gars yi seen style la rek, xale yi ñoom nekk la ñuy sol américain, ñeneen saa yi nekk américain, ñeneen sekk ay militaire, ñeneen sekk ay ninja, ñii ay karatéka.
Tigre de Fass, kon làmb moo yokku daal.
Dafa yokk bu baax a baax. Gis nga xale bi nuy fecce.
Dëgg.
Bécaye, xoolal xale bi nuy fecce rek. Style bi neex na trop, rafet na tamit. Joolaa la, papa ji saraxule joolaa la. Defe naa ne bu ma juumul doomu Sadio la.
Fàttewul daal cosaan.
Waaw, fàttewul cosaanam. Soose joolaa la la bokk. Loolu dëgg la, loolu kenn
Mais attends, loolu ci promoteur yi la wala làmb moo tëdd noonu?
Déedéet, dafa daanu ay yoon yoo xam ne waru yoon daanu, waaye taxul si fu lamb nag moom business la. Soo daanoo benn yoon, ñaari yoon, yaa ngi saako bi. Waaw, Ousmane Ngom kii di Ousmane, bu ko Moussa ñu gisee dina ree, ndax lii rek la mënoon.
Fàttali na ma tàkkusaanu Robert Gaak Double Less, fàttali na ma tàkkusaanu Robert Gaak Papa Kane, fàttali na ma Papa Kane Gaak Double Less, Moussa Diame Double Less, fàttali na ma ay combat yu baree baree bari. Ousmane Diop jël Balla Gaye doon na dóor. Ah, bëree nga noonu, bëree dina feeñ ci biir
Bëri bi ko padd, gis nga toujours bu mu padd bi, waaye pincé wul loxo càmmoñ bi.
Moom Balla.
Bu ko pincé woon kon dafay àgg bu yàgg, mais pincé wu ko. Mu day bëri rek, day ñëw rek bëri moom. Parfois rek mu am moment yoo xam ne moment de folie. Perdre ci combat, waaye nag yàqu dara ci bëreem, waaye ni mu siggee jong nii baaxul nag, wax dëgg Yàlla. Il est alhamdulilah, il est très puissant, xale la, xale la.
Balla Gaye am na ngemb ci loxo ndijoor bi. Balla Gaye ngi noonu, ma ngay dugal loxoom. Gis nga loo doole xale.
Waaye dafa ndengeñ, waaye dafa ndengeñ.
Daf ko ndengeñ te bëgg na ko jindi.
Ba léegi Ousmane Diop jàppagul.
Jàppagul fenn de.
Te waa jàpp na.
Ousmane doon na ko bopp. Ñoom ñaar.
Waaw, waaw, xale mooy bëre.
Bëre baa ngi nii.
Xale.
Laa ilaaha illallah.
Xale mooy bëre.
Xale mooy bëre.
Gis nga waa Bi mu ko bootee, waaye xale bi jéggi, xale Double Less bi jéggi, sukk suufu ko, remplacé ko.
Yaay commande.
Jekkatul, bëre bi jeex. Jekkatul bekk, bëre bi jeex, jekkatul. Daf ko wiite, daf ko jóg remplacé, jël ko, gis nga, topp ko rek, bëre bi jeex. Bëre nii la, da nga topp action, waaye bëre sa topp action mën daan nii la ba xale mooy bëre.
Mayu ko dara.
Il faut moom ku am Pastef la. Kii ku jàngul du tari.
Déedéet.
Dafa jàng moo tax mu tari, bu jàngoon du tari.
Déedéet.
Il a appris beaucoup de choses avec son maître.
Waaw, ñun dañuy jàng bëri tout le temps parce que ñun bëre moom la ñu am, parce que dama doon bëre ba pare aussi tamit di bëre, di jàng bëre, di bëre. Bañ sant Yàlla tamit, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant sama ñaari waajur, di sant sama encadrement, di sant tamit sama père Balla ak sama père Gaston. Franchement, ku ma jàppale la si combat bi tamit. Et puis ma koy.
Est-ce que yaa ngi xalaat après tournoi bi?
Après tournoi bi, man bëre moom tax a jóg. Après tournoi bi, lii mooy sama àdduna, kon dama ciy teg sama bakkan. Maa ngi sant Yàlla nag.
Tapha Tine ak Issa Pouye ñu ngi léewtoo. Fi ngeen di bëree, Moussa Diamé leen fi jiitu. Ñu ngi noonu. Ah, Issa Pouye nu woon ginnaaw. Issa Pouye daw na jël, waaye jot na benn crochet ci biir. Ma ngay yóotu ngemb. Tapha Tine a gën a sigi ndax dina am ngemb. Issa Pouye ngay woo yóotu ngemb. Tapha Tine a ngi dóor, fàqat na ko.